Discours njeexitelu at bu président de la République rafet na te neex na lool ci dégg-dégg. Dundinu askan wi ci njeexitalu at mi neexul te neexut a nettali. Jamono ji njiitu réew bu Sénégal di wane ay réalisation, AIBD, roppalaan yi dañu amoon ay jafe-jafe ndax amuñu kérosène. Roppalaan demul, roppalaan wàccul. Ba ci sax Air Sénégal bi doon jéggalu ay client am yi ñu fa joxoon rendez-vous, ñu fa dajaloo fa di xat-xatloo tey dénoncer boobu la situation. Réew mu ñuy joxañ ci wàllu émergence, est-ce que aéroport am mun naa dem ba du am kérosène? Te bu weesoo information bi ñuy joxe ci seen ay communiqué, du ñu joxe explication ngir ñu mën a xam lan moo ko sabab. Ci discours njeexitalaatu njiitu réewu Sénégal, wax na jéego yi Sénégal def ci wàllu infrastructure. Bëgg nañoo xam ñaata la coûté Sénégal, ndax dund gi ni mu cher jéggi na dayo. Monsieur le président, ci discours fin d'année 2022, 31 décembre 2022, bokk na ci li nga ñu digoon wàññi location bi, wàññi dund gu cher gi. Ci gàttal, ngeen indil ñu lu ñuy wax pouvoir d'achat. Waaye tey dañu dellu gannaaw ci wàllu pouvoir d'achat. Ceeb yokku na, diw yokku, suukar yokku, location yokku, daanaka marché bi mujj mel ni amul contrôle. Njiit réew mi rafetlu na lool la fait mu yokk ndimbal gi ñi dimbalee ñi ndóol, jële ko 5000 yóbbu ko ci 7000. Lim ba daa yokku. Dañoo foogoon ni réew boo xam ni day xeexu ñàkk, ñi ñàkk ba soxla woo ñu dimbal leen dañoo war a wàññeeku, waaye waruñoo yokku. Boole ci ndimbal la day kenn bañu ko, waaye 7000 ci père de famille 3 weer xaw naa compliqué. 7000 ci dundinu Sénégal 3 weer ci père de famille xaw naa compliqué. Njiit réew mi sant na bu baax ci le fait mu war a dalal ay matériel ci atum 2023. Lii may wax mu ngi woon ci discours fin d'année 2022. Matériel gis nañu mu dalal ko itam ci njeex ci ndorteel atum 2023. Waaye problème mooy, monsieur le président, ñun dañoo xamul matériel yooyu fan la dugg ci Sénégal, ñan ñoo ko téye, ñan ñoo koy jëfandikoo, anamu, ndax gis ñu mu impacté agriculture ci Sénégal. Cey kàddoo moom njiitu réew bu Sénégal wax na itam dugal gi état bi dugal loxoom ci mbay mi ak amélioration jéego yi mu def. Wax dëgg Yàlla, monsieur le président, bi ngay falu, Sénégal amoon na ay point de vente jënd ak njaayum gerte, waaye tey point de vente yooyu néew na lool ci Sénégal. Te ku amuk seetlu xam ni 2011 la mbay mi tane woon 2023 fii ci Sénégal. Jafe-jafe yi ci wàllu jënd ak njaayum gerte daa gën a yokku. Ci gàttal, njiitu réew bu Sénégal wax na li mu jot a liggéey ci Sénégal ak li mu am yéene liggéey, fi mu fekk Sénégal 2012 bi muy falo ak fi mu ko indi 2023. Càmm gi dafa dellu gannaaw, agriculture dafa dellu gannaaw, pêche dafa dellu gannaaw, dëkkuwaay dafa dellu gannaaw, te tabax yi dafa yokku ci Dakar. Li ñuy wax infrastructure routière itam def na ay jéego, waaye askan wi xamuñu ñaata la leen coûté. Booy déglu discours am njiitu réew bu Sénégal, da ngay xam ni am na yéene wala bëgg na Sénégal. Waaye laaj bi mooy: est-ce que njiitu réew mi mu ngi jot les bonnes informations par rapport ak dundinu nit ñi ak situation nit yi ak vraiment li ñu koy jox comme ay résultats par rapport ak li nekk sur le terrain? Am na yéene, am na bëgg-bëgg, am na xemmeemteef, waaye def mel ni jotul les bonnes informations ci wàllu agriculture, élevage, pêche, santé, éducation. Même attaque yi ñuy attaqué université ci wàllu cong ci bu fekkee am na ay manifestation, boo déggee ni ko njiit réew mi di waxee, da ngay xam ne sax est-ce que jot na bonne information? Da ngay poser question boobu: est-ce que jot na les bonnes informations? Loolu mooy li tax ma ne Sénégal fu la dëgg moo koy doxal te wàcc sur le terrain, bañ a doyloo ak sukkandiku ci kàddu ñi ngay yónni ñi lay doxal ay mission. Du ñu def lu dul gën laa soriantoog saw askan. En réalité, njiitu réew bu Sénégal bu amee yéene itam, day mel ni suba gu xëyee day gën a sori aw askanam.
Ndax li ñu foog ni moo war a doon changement, te mu jàpp ko itam ni mooy changement, ñun askan wi néew doole dundewuñu ko noonu, te gisuñu itam ñoom li ñu ñuy annoncé day mel ni fantôme ci ñun. Te mu jaadu coppiteef am ci wàllu doxalin ba li njiit réew mi yéene méngoo ak ñun li ñuy gis. Boo déggee muy wax ci dag yi, da ngay xam ne njiit réew mi am na yéene. Boo déggee muy wax ci courant bi, da ngay xam ne am na yéene. Boo déggee muy wax ci santé, da ngay xam ne am na yéene. Monsieur le président, merci ci yéene ji, waaye safaanoo na lool ak réalité bi nekk sur le terrain. Xëy na ki lay remplacer dana dégg suñu message, nga xam ni ñi lay nettali duñ la box jox dëgg-dëgg li xew sur le terrain.